Yàlla di sant également bi nga xamee ni def nañ élection yi ba pare. Te li ci nit ñi doon tiit lépp amu ci. Parce que à part ki nga xam ne moom moo tiré balu fetal ca sud du pays, xamatuma, dans la région de Sédhiou. Mu dem tiré fa fetal ñaari nit. Ba tey jii ña nga nekk ci kenn ci ñoom au moins diggante dund ak dee ca Ziguinchor, hôpital Ziguinchor. À part loolu, amul benn jafe-jafe bu mag bu ñu am ci ni nga xam ni moom la élection yi doxe Sénégal. Sénégalais yi nag woneeti ni ñoom ay nit lañ. Parce que nit da ngay nite. Sénégalais yi nit ñu am ràññeet lañ. Sénégalais yi kenn mënu leen a manipuler. Sénégalais yi dañu wone waat maturité. Wone ni politiciens yi, bu nu yaakaaree ni sénégalais yi ay dof lañ, sénégalais yi dañuy wuti ay garab yu leen faje. Parce que sénégalais yi léegi dañoo wane ci élection yi que ku mën a yaakaar ne mën nga leen a nax ba voté leen loo xam du seen intérêt. Nga ànd ak ay organe de presse parfois sax yu def dans la manipulation. Nga yaakaar ne yow yaa ngi manipuler sénégalais yi, yaa ngi nax sa bopp. Sénégalais yi léegi kenn mënatu leen a manipuler. Ku nekk ci tappale, sénégalais yi dañ koy xamal seen bopp. Tappale yi nag, ku la ci mën a jàppale, bu dee ay leader d'opinion ñoo la ci jàppale, bu dee ñu am alal ñoo la ci jàppale, bu dee ñoo xam ne dañoo yore seeni outil de communication ñoo la ci jàppale. Ku mën a doon, sénégalais yi dañuy toog fañ toog jàppale nu jàpp nga. Élection yii, boo xoolee alal ji ci dugg, ay milliards la nguur gi génne. Boo demee Touba, quartier boo dem dañoo génnoon ay milliards di jéem a ger nit ñi. Boo jëlee dëkk yu ndaw ndawaan yi sax, ay centaine de millions lañ fa doon dugal. Man bu ma jëlee exemple commune bi ma voté, muy Géewul bu ma ngeew, nga xam dañ leen faa làpp làpp yu mépp, parce que département Kébémer, pour nga gañe ko, da ngay gañe Daaru Musti, gañe Kébémer, gañe Géewul. Soo gañee ñett yooyu, ñooy dëkk yi gën a am doole. Ndànd nga ciy boole rek mu mat. Kon nag bu ñu ne boo xoolee dëkk yooyu yëpp, muy Ndande, muy Kébémer, muy Géewul, muy Daaru Musti, alal ju bare bare bari la fa responsable Benn Bokk Yaakaar yore woon di séddale ci kër yi ak di séddale association mbootaayu jigéen ñi, di def lu leen neex. Dafa ne ñoom mën nañoo nax nit ñi.
Voilà.
Biñ ko defee, dara fekk leen, dañoo doon duma leen duma yu metti comme ni leen duma ak partout au Sénégal.
Daam. Daam.
Loolu li ma ci jàngate rek. Ah oui.
Daam, yaa ngi wax, mais laataa ñu yegg, xam naa ne ci détails yi ni mel, am na loo xamante ni également ñenn ñi nee nañ c'est à saluer, mooy lu jëm ci wàllum maanaam scrutin bi ci jëm boppam, déroulement bi, matériel manqué wul fenn, amul kenn koo xam ne signalé na ne lu jëm ci wàllum organisation bi am na problème. Ndax loolee aussi jàppoon ne war nañ ci mën a delloo njukkal organisateur bi, bokk na ci ministère de l'Intérieur?
Mais loolu luñ ko ci delloo njukkal, suñu xaalis lu ñu jël contraire bi kay doon seet. Est-ce que yaakaar nga ni ci réew yu développé yi da nga dégg par exemple en France ñuy gërëm le ministre de l'Intérieur parce que organisé na élection yi normalement? Loolu boo ko waxee sax, français dañ lay reetaan. Boo ko waxee États-Unis, américain dañ lay reetaan. Non, loolu du wax. Ñun Sénégal dañoo wax a dépassé suñu bopp loolu. Bu fekkente ne yow njiitu réew mi, ñu jël alalu réew mi jox la ko, du sa alal. Kon képp koo xam da nga yaakaar ni loolu war nga cee réyal parce que yow organiser élection yi mu jaar yoon, mais loolu c'est le minimum qu'on puisse faire, parce que ay milliards au Sénégal lañ jël jox la ko ci année électorale, ne la yow en 2022 war ngaa organiser ñaari élection. Élection yi lii lay coûter. Te parti bu ci nekk 15 millions la joxe. 15 millions par parti. Donc loolu xaalis bu bëree bëri la. Ñu jox la ko ne la organiser, nga dolli ci xaalis boobu parti et coalition yi joxe. Nañ ci dolli également xaalisu Sénégal pour organiser ko. Kooku man du ma ci gërëm kenn. Mooy da ngaa def li nga war a def, parce que loolu mooy yoon. Keneen ku fi nekkoon it def ko. Yow mii bu la ko joxoon nga def ko, parce que jox nañ la xaalis bi koy def, jox nañ la jumtukaay yi koy def, jox nañ la personnel bi koy def, te état mooy fay ñëpp. Kon nag bu yàqu woon kay lan lay ŋàññi? Waaye bu dee baax na, mooy def nga liñ la def loo. Kon loolu man du ma ci wax. Mais li am solo mooy élection yi effectivement am nañ ci. Ñëpp gis nañ li xew. Mooy sénégalais yi dañoo mobiliser wu massivement, wane seen bopp, wane li leen métti ci 11 at yi président Macky Sall yore réew mi.
Mais yaa ngi wax ci question de vote, mais également est-ce que mënuñu souligner taux de participation bi nga xamante ni dafa nekk ci suufu les 50 %? Loolu également yaakaar ne c'est une signification vis-à-vis ñi nga xam ñoo di askan bi envers les politiciens.
Je ne le pense pas. Loolu tam dégg naa ñu ciy wax, mais li ñuy wax teguwul ci xam-xam, Élection yi doo leen comparer, yemuñ. Taux de participation day élevé su fekkente ni élection yi dafa nekk une élection locale. Pourquoi? Parce que élection locale day am ñu bëri ñoom dañ leen di investir, candidats yi ñooy bëri, quartier bu nekk daa am ñun fa investir, liste yi bëri, ku ci nekk sentir ci boppam, ku ne yaakaar ni mën na nekk conseiller. Foofu mobilisation bi day gën a yomb. Loolu moo tax élection locale ci réew moom mën a dem, le taux de participation day élevé. C'est la même chose également ci élection présidentielle, parce que moom enjeu moo tax. Parce que ku gagné, yow yaay contrôler réew mi. Kon ku ci nekk da ngay bëgg sa camp gagné pour contrôler réew mi. Mais élection législative naam am na importance, parce que fa la ñuy nattee, fa la ñuy defee lépp. Mais comme depuis 1960 joxuñu importance assemblée bi, ab assemblée la boo xam ne bu ñëwee day nekk ci suufu nguur gi. Séparation de pouvoir bi ñuy wax amul. Kon loolu tax Assemblée nationale, sénégalais yi gisuñu njariñam. Assemblée bi mos a taxaw fi mu war a taxaw. Assemblée bi mos fi nekkal sénégalais yi. Loolu moo tax Assemblée nationale bu ñu koy yeesalaat, c'est normal que taux de participation bi wàcc. Mais bis bu ñu demee ba am assemblée boo am sénégalais yi gis nañ ci seen bopp, gis nañ ni assemblée bi kat ndekete président de la République ëpp ko importance, assemblée bi kat ndekete élection locale ëpp ko importance. Bis bu ñu demee ba am Assemblée nationale bu am loolu, bu boobaa bu ñu koy yeesalaat, sénégalais yi daañu gis njariñam. Loolu moo tax c'est normal, mais loolu du loo xam ne lu extraordinaire la. Man jàpp naa ne xel mën na ko nangu ci Sénégal, parce que assemblée bi mosuñu ko jox importance. Mais man jàpp naa ne lii xeeñ ci loolu lañ jëm. Mën naa assemblée bu crédible boo xam dina fi nekkal askan wi, dina voter ay projet de loi yoo xam askan wi dina ci gis boppam. Dina def ay proposition de loi yoo xam ne askan wi nañ ci gis seen bopp. Ab assemblée boo xam ne dina saytu l'action du gouvernement, maanaam di nattal gouvernement bi alal bi nga moom la war a doxale, moom l'exécutif, ba noppi di ko contrôler, di ko saytu. Di def ay questions orales, ay questions d'actualité, di def ay enquêtes parlementaires, di def ay commission parlementaire, des informations yoo xam ne askan wi dana ci gis boppam, gis ne assemblée bi kat ñoom la fi nekkal. Bu boobaa ñu am une séparation des pouvoirs entre le judiciaire, l'exécutif et le législatif. Jàpp naa ne bés bu ñu amee loolu, dañuy doog ko nag am état. Loolu mooy état bu puissant boo xam ni askan wi dina ci gis bopp.
D'accord, yaa ngi wax donc, su ma dégloo bu baax a baax, def nga ab càmbar déjà ci lu ñor wàllum cohabitation au niveau de l'Assemblée nationale. Mais gis nañu bi résultat yi wàccee ak démb, déjà kenn ku ci nekk, on peut dire même une élection, maanaam deux résultats yu bokkul, ndax waa Benno Bokk Yaakaar joxe nañ seen ay résultats ba noppi, nee nañ 30 départements moom la ñu gagné sur 46. Loolee moom la Mimi Touré wax, seen tête de liste nationale. Beneen côté, Barthélémy Dias nee na non, une cohabitation moom lu mënul ñàkk la. Ani ban gis-gis moom nga am ci wàllum ping-pong bi nga xam ne am na ci wàllum résultat yi? Bien vrai ñi war a àddu de manière officielle sax defaguñ ko.
Non, man wax dëgg Yàlla, bi ma dégloo waxi Mimi Touré jooju, wax ju xeebu jooju, man dama ko yërëm sax, parce que moom lu tax ma yërëm mooy dafa dem jiite la liste nationale de Benno Bokk Yaakaar. Moom di xëccoo ak remplaçant wu Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi ay titulaire am demuñ. Kon équipe type la teg. Yewwi Askan Wi teg ay remplaçant. Mu nekk ci campagne bi, Yewwi Askan Wi di toj campagne bi. Fu mu dugg, ville bu mu dugg, Sénégal yëpp génn daal di xaar ay 3 heures de temps, 4 heures de temps. Bu ñëwee ñu def ngandam caravane. Bu ñu jeexalee dëkk ba, ñooñu dem ñibbi, kenn du transporter kenn, amul benn car bu ñu joxe fenn. Nit ñi di ñëw di joxe sax addiya, di jël seen xaalis di jox Ousmane Sonko mi nga mooy leader charismatique bu Yewwi Askan Wi. Mimi Touré yore caravane am, caravane on accélère, caravane on accélère boo xam ne accéléré wul benn dëkk. Dëkk yi mu dajale quelques nit sax, ay car la jël ay dëkkal dëkk andi leen. Ndeysaan, solo leen ay cap ak ay t-shirt yoo xam ne ñun ko doon solal, yenn saa yi ñooy dem di leen TikTok naa leen man yéen a ma fay ma solal leen seeni t-shirt, waaye ànduma ak yéen. Ñu koy xeeb ak di ko ñàkkal fayda. Ñu dem ci élection yi, département yëpp ñu làpp leen fa làpp bu leer nañ. Mimi Touré ci boppam, bureau de vote ca Kaolack ak dañ ko faa gagné, centre de vote ca Kaolack dañ ko faa gagné, partout dañ leen a gagné. Ñoom ay ponkal, boo jëlee ay région de Louga, Moustapha Diop nga xam ne xale xaalis te tele xaalis la nekk Louga, dañ koo gagné. Gagné ko bureau de vote am. Mamour Diallo ay 94 milliards, moom it dañ koo gagné bureau de vote, gagné ko ci centre de vote am. Tous les centres de vote de Louga dañ ko perdre.
Ba perdre presque vraiment tout le département, presque doo fa gis bureau de vote bu ñu gagné. Waaw, léegi ñoom bu ñu taxawee, moom Mimi Touré naan gagné nañ 30 département, alors que Mimi Touré département yi mu lim, li mu waxul Sénégalais yi mooy ay département yooyu ca ëpp département benn député lañ, ay Saraya, ay Salémata, ay Goudiry, ay Goudomp, am ay Kédougou. Mais yooyu c'est des départements à un député. Même boo ca gagné 30, mais doo am lu doon une soixantaine de députés.
Est-ce que c'est pour dire, Dame, que ni département yi gën a am solo wala ëpp doole moom la waa Yewwi Askan Wi gagné, te loolee day firndeel boppam ci li nga xam moo di résultat final yi?
Dama ne la ñoom moom li mu lim, moom Mimi Touré, six départements yi Yewwi Askan Wi gagné am ëpp na député yi mu lim. Dama ne la Mimi Touré fii tappale la nekk, mënta taal dëkk bi nag. Képp koo xam ne bëgg na jàmm am ci réew mi, na ne Macky Sall tappale katam yii mu tegoon ci listam bi ñoo ànd ak moom mi nga xam ne moom mooy njuñ njaajkat bu mag bi, parce que nee na bàyyi na njuñ njaaj, may ci élection yi wane na ne mi ngi doon njuñ njaaj, toog ca palais ba fu mu xam woo la, di recevoir ay marchand ambulant, di leen jox xaalis, di recevoir Jakarta. Mais ni nga ñoom li lay wan ne ay tappalekat lañ. Benn Jakarta man dani ma waa Dame Mbodj, ñun nguur gi nga xam ne dañoo attaqué jañ sañu policiers yi ñu jàpp ci mbedd mi ni amuñu droit dawal Jakarta ci Dakar. Donc ba mu neex leen rek ñu recevoir bi dañu may xaalis. Mu ne ma ñun sax ñun dañoo ay ree la ñu def sax li ñu doon def. C'est-à-dire nekk ci palais bi di campagne bu metti moom Macky Sall. Ba li ko dal dal ko ñooy élection yi daal, loo ciy jàngat mooy sénégalais yi pare nañ ci nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall jeex na. Ñi ko doon jàppale te du yàgg sax, bala moo yàgg, ñu bari ñu nekk ci camp nguuru Macky Sall daan rejoindre Yewwi Askan Wi. Parce que booy ñàkk nguur, opportuniste yëpp dañ lay bàyyi. 15 weer yi ko fi defe moom Macky Sall, parce que mënta nekk candidat 2024, même bu dul woon sax liñ naan làpp nañ ko, moom sax doful, parce que niñ ko làppee nii moom ñemu la nekk candidat. Mais même bu fekkoon ni mënoon na nekk, bu demee dañ koy rajaxe. Parce que aujourd'hui il a perdu partout, même dans les petites localités. Macky Sall nguuram jeex na. Li des mooy ñu organiser la transition. Bu ko defee, comme moom Sonko moom, man jàpp naa ne du nangoo nekk premier ministre Macky Sall, parce que man du ma ko digal, te leer na ma ne Sonko intéressé wu ko. Ousmane Sonko li ñu intéressé mooy ñu waajal incha Allah 2024, ñu organiser ay élections libres et transparentes yoo xam ne Macky Sall moom leer na ko ne mënu cee bokk. Bu ko defee Macky, Sénégalais yi jël réew mi dénk ko Ousmane Sonko, mu taxawal nguur gu bees boo xam ne dina tegaat réew mi ci yoon. Ñu wan France li nga xam ne ñoom ñooy jàppale Macky Sall ak ñun su ma ko jàppale depuis 1960, qu'il y a un vent du changement, qu'il y a un changement de paradigme, te ñun léegi doyal nañ ci ñu nuy nopp di tibb suñu zircon, di tibb suñu pétrole, di tibb suñu gaz ak suñu yeneenu xeetu meññeef yi am Sénégal ak mbéy yi am. Loolu day doy sëkk. Bu ko defee ñu am nguur goom dina fi nekkal Sénégalais yi. Bu ko defee nii Sénégalais yi sonne ba dañuy gobar jaasi di togg añ di ci tibb reer di ak di reere fonde ak ay cere ci mbedd mi. Dañuy bëgg bu luy jeexee Sénégalais yi dundaat dund gi ñu bëgg. Parce que Sénégal gi Yàlla wàccoon ak ñun. Mais li ñu dese rek mooy am njiit yu baax, et malheureusement depuis 1960 amuñu ko.
Voilà, Dame, également am na loo xamante ni bëgg naa tamit ñu waxtaan ci laataa ñuy dem ci avant dernière question bi, moo di lu ñëwal taxawaay bu leader bu Pastef di Ousmane Sonko moom ci jëm boppam. Est-ce que mënees na jàpp ne véritablement c'est sa personne qui définit ce qui est sorti des urnes? Ndax gis nañ ne lu jëm ci wàllum campagne bi, moom jëmmam bokkoon na ci ñu gën a fës ci li nga xam ne moo di wërngal bi waa coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal doon amal.
Man xamal lu ma gëm. Je l'ai toujours dit, le leader charismatique de la coalition, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la Sénégalais yi bëgg a dénk seenum réew. Sonko daal, tant que juumul, juum nag du ay wax rek juum, parce que ñoom dañoo def ne mën nañ koo juumloo. Juumloo ci ay wax taxul Sonko ñàkk li mu am. Sonko li tax mu ñàkk li mu def daal mooy mu dem ànd ak Macky Sall. Mais tant que Sonko mi ngi taxaw di wax li muy wax, di def li muy def, Sénégalais yi daan topp ci ginnaawam. 2024 incha Allah ñu dénk ko réew mi. Bu àndoon ak Macky Sall nag, day ñàkk élection yi 2024. Mais képp ku def yëfu tappale ak ku mën a doon, même ñi ànd ci intercoalition bi, am na rumeur yuy daw, mais képp ku fi def ay yëfu tappale dem ànd ak Macky Sall, li dal transhumant yi ñoo lay dal. Kenn mënu woon xalaat que Bamba Fall daañ ko dóor ci bureau de vote am à la Médina.
La dal Idrissa Seck Thiès moo ko dal. Loolaa dal Moussa Sy au Parcelles. Loolaa dal ñëpp ñi nga xam ni le maire de Biscuiterie. Loolu moo dal ñëpp ñi nga xam ni tappalekat nag, même Malick Fall à Diourbel. Il a été laminé dans la ville de Diourbel. Parce que population yi dañ ko war ne ko Malick Fall moomuñu. Mënuñu la fal barki dem boo jaay sunu maire ngay dem di dem di ànd ak Macky Sall. Actuellement Sénégalais yi dañu woon Macky Sall ni ko ñoom dañuy ñaawlu transhumance. Kooku loolu bu dee jàngatu ci woon ci local yi, kon bii yoon xanaa war na koo leer ne Sénégalais yi dooleel nañ ci muy xëcc ay nit. Kon nag man li ma gëm mooy daal carte gi leer na. Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg dénk réew mi. Léegi nag li may tiit mooy Macky Sall di jéem a yëngal ab dossier boo xam ni da ciy jéem a jàpp Ousmane Sonko pour def yëfu tappale, wala mu jéem a dissoudre Pastef pour yëfu tappale. Bis bu ko defee, 15 mois yi ko fi def sax du ko àggale. Li ma gëm mooy li mu tuddee force spéciale ànd ci ak ay organe corrompu, loolu na ko teg ci suuf. Libéré doomu jàmbur yi, ñooñu duñ ay terroriste. Mais li muy jéem ak di ko jéem a lawal ak di jéem a xool nu muy def ba takkal ci Ousmane Sonko, alors que ñooñu même bu doon liñ leen di jiin dañ koo defoon, ñoom seen sëggal guy la ñuy defal liñ bëgg a def. Man jàpp naa ni su bëggee taal dëkk bi, na jéem a yëngal un dossier tappale parce que légitimité populaire bi Ousmane Sonko yore, képp ku bëgg a defar réew mi da ngay wax Macky Sall que bul taal réew mi. Le peuple sénégalais va s'ériger en bouclier, sera derrière Ousmane Sonko pour won ko ni ko réew mi moom ko moom Macky Sall.
D'accord Dame, ci beneen question bi également, keneen koo xam ne présence am également am na lu mu définir, maanaam mu di maître Abdoulaye Wade mi déplacé wu fi nga xam ne moo di ca France, ñëw ci Sénégal amal fi votam. Wàllu Sénégal aussi gis nañu ne am na benn percée boo xamante ni bu gën a am dooleel bi mu amoon ci élection locale yi. Ndax mënees na jàpp ne teewaayu njiit, maanaam góor gi, am na ci lu bare bari loolu mu ci yokku?
Non, man moom li ma gëm mooy Ablaye Wade, li ñu réussir moom ak mooy la coalition Wallu. Li mu réussir ak Yewwi Askan Wi mooy le fait que ñu ànd. Waaw, ànd boobu la ñu réussir, loolu moom lu baax la. Voilà, ànd boobu ñu ànd su dee ko intercoalition moo nekk li nga xam ne mooy lu bees li nga xam ne Macky Sall sóoru ko woon ba tax li ko dal dal. Waaye nag Ablaye Wade ñëw ak ñàkk a ñëw du tee résultat yi am nii moom moo doon am. Loolu mooy dëgg. Ablaye Wade nag c'est le patriarche et il a toujours drainé le PDS. Mais nag bu ñu waxalee Yàlla, le PDS moom moo gagné ci intercoalition bi. Parce que li ma gëm, parce que man kenn mën naa tee wax li ma gëm, même su ma dee yàqal. Ablaye Wade si Yewwi Askan Wi àndul woon ak moom, du tee lim am nii da koy am. Kon Ablaye Wade moo ci gagné. Parce que élection locale yi wane woon na ni PDS mi ngi wàcc.
D'accord, donc il a bien fait, donc il a bien fait de
Il a été intelligent. Ablaye Wade moo ci gagné. Parce que bu élection yi passé dina am lu mu gàtt gàtt 25 députés. Kon nag léegi moom da cee gagné. Ablaye Wade moom amul lu ci perte. Waaye nag ñëwam ak ñàkk a ñëwam yokkul dara ci li nga xam ne moom mooy résultat yi. Lii moom mooy dëgg.
D'accord Dame, dernière question bi ma fas yéene jeexale ak yow. Macky Sall am na ñoo xamante ni àndoon na ak ñoom, moo di ñu nekkoon ci yeneen kuréel, mu ñoddi leen taf ci wetam, ku ci mel ni Bamba Fall, mais ak ñeneen ak ñeneen. Loolee aussi gis nañ ne résultat yi dafa mel ni amul ci benn tolluwaay bi. Loolee ban jàngat moom nga ci am?
Jàngat boobu presque def naa ko sànq. Nee naa la aujourd'hui Sénégalais yi dañuy tere transhumance. Képp ku jóge ci sa parti, ñu xam la ca, nga xeex ca ba Sénégalais yi ànd ak yow, ànd ak yow. Nga xëy xëy di xool sa intérêt bopp, daan ne ko ba ñukk dem seeti nguur gi pour dem nguuru. Sénégalais yi dañuy wane ne loolu rafetlu wuñ ko. Kon nag Bamba Fall li ko dal bettul ñi nga xam ne xam nañ actuellement Sénégalais yi fi nu taxaw. Kon li ko dal moo dal moroomam yi ko def yépp. Képp ko def yëfu transhumance. Xoolal maire yi dem yi Macky Sall débauché woon yépp. Def na ca xaalis bu bari te juróolu ko dara, au contraire daf koo yàqal. Macky Sall képp koo xam ne xëcc na la ba nga dem ci moom, moom yow yàq na la, Waaye moom it yàq na boppam. Kon nag loolu man jàngat boobu laa ci am pour que man dama ci kontaan. Pourquoi? Parce que day assainir la vie, le landerneau politique. C'est-à-dire que day tax léegi ñëpp ragal di def ay affaire transhumance. Léegi loolu moo ci li Sénégalais yi wone et puis imposer ko peuple bi ba nga xam ne léegi képp koo xam ne yaa ngi politique léegi da ngay ragal. Moo tax CMA yi nit ñi di tiit, man tiituma ko, parce que am na ñu ne ma waaye yéen seen intercoalition bi bu ngeen demee ba mu am ñoo xam danoo wax dem ca Macky Sall nag, ma ne leen looloo gën sa Sonko, yàlla na loolu am. Maanaam am ñoo xam ni dem nañ Assemblée nationale, daa di woon daa di dem andi ak parti au pouvoir. Bu boobaa bu parti au pouvoir di daanu en 2024, incha Allah, ñooy àndandoo daan. Kon man jàpp naa ne loolu bonul pour Ousmane Sonko. Maanaam moom daal bu mu def lu yàq coalition bi rek, waaye képp ku def lu yàq coalition bi, sa bopp ngay yàqal ak Macky Sall. Parce que sénégalais yaa ngi toog ni xool di xool, te ku fi def lu dul yoon ñoom ñoo lay sifaay. Bu élection jotee ñu jël seeni carte électeur dem ci bureau de vote yi daal di lay yar. Kon man daal jàpp naa ne alhamdulilah Sénégal daal mi ngi ci benn tournant, mooy andiwaat nañ valeur yi teg ko ci dëgg. Ñu xoolaat ni ñuy dëgërale seen démocratie, xoolaat ni ñuy dëgërale seen gouvernance, teg ko ci une gouvernance éthique. Waaye bi may def politique noo ma neex laay defee politique, sama yoon nekkul ci ku may xëcc ak ku ma dul xëcc. Su nit dawee ak ay listam sax mën naa koo woo may ko xaalis ba noppi recevoir ko. Yooyu sénégalais yi nee nañ dafa war a jeex, te loolu wane nañ ko ci élection locale yi ak élection législative yi. Jàpp naa ne incha Allah bu demee ba ci cëppaandaw ba muy en 2024, lépp ca lay leere. Sénégalais yi nag nangoo seenum réew daal di koy dénk ki nga xam ne moom lañ am ci moom yaakaar, et aujourd'hui c'est incontestablement le président Ousmane Sonko.
Dame, une dernière question: ndax amuloo mbetteel ci ñi nga xam ñoo di waa Aar Sénégal ak ña nekk ci ginnaaw di buntu bi ba ci serviteurs yi ci résultats yi nga xam ne cumulé nañu ko?
Non, man awma ci mbetteel. Su fekkente ni gis nga position yi ma ci doon am. Ñëw naa foofu Seneweb def fa émission ak Mohamed. Bi ma ñëwee ni ko man li ma gëm mooy ñeneen ñi dañuy mos.
Mos.
Waaye duñ bari le. Waaw, dañuy mos. Mënuñoo bari le. Ñenn ci ñoom sax yaakaaruma daañ am député. Wala buñ dee am benn lañ mën a am wala ñaar. Nee woon naa am na coalition boo xam ne am na ay leaders yu mag yu fa nekk yu am tur, waaye élection du am tur. Nee nañ sax am nañ seen contrat de législature, waaye élection du loolu. Kon nag man li ma jàpp mooy lii dara bettuma ci, parce que y a pas longtemps dem naa ci benn émission ma ni am na ci ay coalition yoo xam ne porte à porte rek lañ mën a def, parce que fi mënuñu mobiliser. Te ci élection mobiliser dafa am solo. Parce que soo dee mobiliser day influencer même électeurs yi toog ci kër, parce que sénégalais moo bëgg a voter ci gagné. Boo dee mobiliser da ngay def ci xelu électeurs yi lan nga toog ca kër ya ni man maay gagné, man la nit ñi àndal. Léegi influence boobu ñuy gis ci réseaux sociaux yi, di ko gis ci télévision yi, soo ko mënee def doo yem ak ki ko mun la def. Kon man li ma jàppoon mooy ñoom ñu meloon ni ñu nekk ci campagne de vaccination, alors que ci campagne électorale lañ nekkoon, ñuy dugg ci kër yeeg a génn. Mais ñuy def campagne de vaccination. Nii laa ko waxoon ci benn émission. Ni ngii ma gis daan mos ne. Waaye dañu bari de. Kon nag man dara bettuma ci. Li ma gëm daal mooy tappale du dem. Boo xoolee élection yi, am na ci benn coalition boo xam ni bulletin bi ñu ko jox la jëbëgoon mooy ñu jaawale ko ak bulletin Yewwi Askan Wi. Parce que dañ koo jox les mêmes couleurs que Yewwi Askan Wi, jox ko sax turu nuroo ak Yewwi Askan Wi. Waaye coalition boobu ba fi mu toll nii poids yi mu am motagul sax benn député. Kon nag nañ sant Yàlla. Xam ne sénégalais yi ku yaakaar ni man nga leen a nax wala man nga leen a manipuler, naxoo kenn, sa bopp rek ngay nax.
Jërëjëf.
Sant Yàlla.
Jërëjëf Dame.
Gërëm ñëpp. Te ñaan en 2024 incha Allah ñu taqalikoo ak nguuru président Macky Sall nga xam ne jaay doole la fi nekk ak tëjaate ak rayaate.
Dame, ndax amuloo Ndax amuloo rëccu ci li nga ñàkk dugg ci liste yi ba tax nekkoo député tey?
Kon Yàlla Yàlla taxale ak moom.
Amoo ci ab rëccu?
Man awma benn rëccu bu ma ciy am. Xam nga lu ma gëm man? Na réew mi soppeeku rek. Man dama lay wax.
D'accord.
Te Ousmane Sonko bis bu jëlee réew mi en 2024, mu jàpp ni aw ma ay compétence yu ñu ànd liggéey.
D'accord.
Maa koy wax ci kanamu Sénégalais.
Jaajëf.
Bu boobaa dama ko ŋaañ.
Jërëjëf.
Damay taxaw ci même position yi ma doon taxaw tant que ma ngay defar pour réew mi. Bu boobaa damay taxaw di défendre les mêmes positions.
Jaajëf.
Su ma gisee nag mu def luy yàq, bu boobaa je serai le premier à me battre contre lépp loo xam ne boobaa nguur bu mu teg taxaw na fii Sénégal bëgg koo def ci réew mi. Man nekkuma fi di xool sama bopp ak di xool ay poste. Man li ma intéressé mooy réew mi soppeeku, ñu tegaat mbir mi ci yoon. Sénégal jëm kanam. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Voilà, jaajëf, jaajëf. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Dame Mbodj. Donc moom la doon waxtaanal, mu nekk ab syndicaliste li nga xamante ni moo di CUSEMS authentique, mais nekkoon également kenn ki nga xamante ni amaana leneen moo tax bokkul sax ci liste bi nga xam ne moo di bu Yewwi Askan bi.